Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Moom combat boo xam te ni ñu koy nuyu au passage, muy Makan Fils de Balla, ñu waroon a taxawal combat bi. Fils de Balla, sa combat ak Quench. Fils de Balla, xale Bargny bi, su bëree mu neex, su feccee mu neex, xale bi nga xamante ni macha Allah, am mbooloo, am lépp. Fils de Balla nag, looy wàññeeku di delloo avance, di laaj ay 9 millions, xaw ma ay 7 millions, Fils de Balla.
Li ma laaj sax daa tuuti.
7 millions yi nga laaj?
Li ma laaj sax daa tuuti. Fils de Balla Quench jar na lu ëpp loolu.
Waaw, est-ce que nekkul ni da nga seetlu combat bi, ñu ne la combat bi baaxul, nga delloo?
Jaamal, man du ma seetlu combat nag. Mosuma jël combat nag ay diw seetal leen ma combat bi ndax baax na wala baaxul. Man du ma seetlu sax combat.
Mais réellement Quench, est-ce que Quench ñàng na de?
Lu mu ñàngee?
Moo ëpp mystique.
Waaw.
Dégg nga Père Khadim Sam nu wax, nee na Quench moo ëpp mystique ci
Loolu lay dara. Buñ bëroon nga xam ne am na mystique wala amul mystique.
Quench.
Buñ bëre woon nga xam ne am na mystique wala amul mystique. Xam nga fii daa weex xaat de.
Est-ce que ñeme nga, est-ce que nekkul ni loolu tax ngay dute tamit?
Quench aw ma lenn lu may xel si moom ñaar. Buñ ma fayoon lu ma luñ ma liñ ma fay, buñ ma fay lu ma jaral, suba suba buñ bëggee ñu signé, si ñoom lay dépendre rek. Ñoom ñu tëgg combat bi, buñ ko bëggee, buñ ma fayee lu ma jaral, li ma laaj, buñ ma ko fayee subaa ñu signé, ñu jàppal ñu tan ñu bëre, ñu xam ku mën max moom.
7 millions yi.
Wóor yàlla, ñooñu maa leen man, ñooñu benn jooy laa leen di jooy mu jeex.
Fils de Balla nag, xam nga yow lan la nag, Fils de Balla, xam naa ni Khadija añ bi ñu toggal moo neex, ndax tamit non déedéet, parce que Quench dafa mën a bëri.
Wóor na yàlla laa la wax. Lan la ban bëri?
Am fit.
Ban wër la fi wane?
Indi mbooloo.
Ñi ma waaw, mbooloo moom am na ko moom, mbooloo moom mbooloom la yaakaar te mbooloo dugg ci biir géew max.
Quench yàlla fi bëri.
Max moom lan la def? Match niilul, ñaari match niil la tegle.
Diène Kaïré la
match niilul, waaw. Ñoom ñaar ñëpp ak Double Moteur la match niil. Ñaari match niil la tegle de.
Daan na fi ay.
Man ma daan ñaari victoire avec la manière. Ah yow bàyyil caaxaani waaye Fatma Dia, avec la manière laa daan ay forme victoire dama koo daan avec la manière.
Moom it dafa daan avec la manière.
Kan la daan?
Ah, ñaata mbër la daan?
Kañ la gëj a daan?
Koy lima.
Kañ la gëj a daan?
Kañ la gëj a daan? Mais am doole, am fit, am ngemb, loolu tax mu gëj a daan.
Lépp yi ngi fi, lépp a ngi fi, doole beeg fit beeg ngemb lépp a ngi fi.
Balaa maa jàpp ne daal alam lébu bi moom danga koy ñemewut, moo tax nga taxaw toog fi nga toog.
Nañ ma fay xaalis.
Waaw, liñ la fay baaxul.
Non, loolu li ñu ma fay noonu dama koy def ci sarax.
5 millions.
Barki sëñ Bamba laayal ñii, li ñu ma fay noonu dama koy def ci sarax ak ay billets te ñëwagul. Nga naan ma nii sama combat bi xam nga ñaari billet laa jënd, 2 millions laa jënd ci billet.
Waaw, Lamine wax na ko.
2 millions laa jënd la yàlla jamekee mi ngi fi, mën na ma doy seede, 2 millions laa jënd ci billet sama xaalis. Waaye man jënd naa ba jënd sama xaalis reliquat sax jënd ci billet.
Mais ñeme nga ko yem si
Lu may ragal ci moom? Xanaa du góor mooy góor, mu yor loxo ma yor loxo.
Mën na bëri de.
Waaye bëri baa ma nga am mun bëre fii la fekk baax.
Sa ngaa liw toog Quench.
Su ma mënoon du ma bëre ak moom, dama koy dóor.
Ngan la?
Parce que yàlla mënoon bëre, bu ñu doon bëre du ma bëre ak moom. Kooku keroog ci live bi nga naan non, bu ñu doon bëre dama lay may, daf may may ma jàpp. Ma ne ko soxla moo nga may ma, man damay jëlee, man soxla ma benn mbër bu may may.
Yow Quench, yéen ñaar boo leen dëkkee, yow sañ ngaa raag ak moom, yow xeex ak moom.
Kon fan ma yow doomu bàyyi kon sa ndaamal ñooñu benn yëkkati benn yuqamti ko laa jóg ñu jóg.
Kan Quench?
Barki yàlla, benn yuqamti ko la rek mu jóg. Seen tànk yi dafa cëkk, man mbër bu jaar du ma sonal, su ma la jàppee sama tànk bii laa lay teg.
Waaye tamit Fils de Balla, yow c'est que yow man danga maa commencé jaaxal, ndax mënoo bëree ay góor a soog daan góor a soog, dëgg la général.
Ñooñu ko ëpp, ñoom Quench sa góor a soog ak kii ñoo ko ëpp, ñoo ko gën a long.
Est-ce que comme adversaire bu gën a kii Quench bëre?
Gën a lan góor gi?
Gën a wex.
Général man ko kan moo gën a wax ci booy yi? Wax ma rek man booy moo ko ci gën a tàng fii, booy boo ko jox avance du ko bëre ak moom. Ba may bëre moom kenn nangu koo jël, ma jël ko daan ko, ñëwaat bëre góor a soog daan ko. Ñoo gën a tàng fii fuuf. Kee moom day ñëw jàpp pour jëmale suba te man nekk ma fi pour.
Kan la?
Moom Quench moom day ñëw léetoo jëmale suba.
Ba pare yow xam nga lu muy problème Fils de Balla fan yi, wax dëgg yàlla nag, Fils de Balla fan yi dëgg bëri dosé, ndax gisal doomu dàngu, doomu dàngu, yow xam nga doomu dàngu.
Waaye bàyyil ma kooku, waaye kooku waxuma si kooku, nañ wax eggal si lu ñu doon wax moom.
Ndax nga loolu doomu dàngu.
Waxuma si kooku.
Lan moo tax dox si doomu dàngu?
Wax maak moom du làmb, làmb booleguñu maak moom.
Doomu dàngu men.
Làmb booleguñu.
Lan moo tax nga ne làmb?
Dama koo xam ne làmb booleguñu.
Ci Jordan la jóge.
Waaw, Jordan kañ la gëj a bëre? Waaye Fama yow waxal ma, waxal nañ wax ci leneen.
Bëggoo doomu dàngu?
Bëriwuma ak moom.
Doomu Dangu fan la may yóbbu? Su ma ko daanee ñu ne maa ko mën, fan la may yóbbu?
Kon da ngaa jàpp ne yaa mën doomu
Ñooñu ñëpp maa leen mën. Man naa bëre Gora Sock, daan Gora Sock, bëre général Malika, daan ko ak ñeneen, ñëw naan damay bëre doomu Dangu. Doomu Dangu 17 combat la, man tey 17 combat yi ñaan naa ko on ñu ngi may dégg fi, ñoom Balla Gaye ñuy dégg foofu. 17 victoire.
Nga jàpp ne làmbam daa yéex.
Dafa yéex kañ, dafa tardé ci làmb.
Jordan la daan.
Waaw, bàyyi ma bàyyi nga naan Jordan.
Mu avant Jordan mu amul fi.
Man ñi xew laa daan. Man daan ma ñu xewi de, ñi xew laa daan.
Jordan du bëri lu ñu xew.
Kan? Waaw.
Jordan du xew.
Waaw, Jordan xew na kañ, mais làmb booleeguñu ma ak moom. Bu ñu làmb boolee dinañ bëri ma ak moom.
Quench tey suñu la tegaloon Quench, tegal la Gris 2, ñoom ñaar kan nga si jël?
Bu ku gars yi d'accord rek, pare naa pour bëri suñu Ñoom ñaar ñëpp.
Mais ñoom ñaar kan nga ci bëgg?
Kuñ ma si boo kuñ ma.
Ñëpp nag mënoo leen a bëre ak ñoom benn tàkkusaan.
Non, te waxuma tàkkusaan, mais bu gars yi d'accord, kuñ d'accord bëgg naa. Ñoom ñaar.
Mais yow boo ci doon def benn choix ñoom ñaar?
Non, xamuñu fi nekk def choix.
Non, déedéet.
Man Man xam man la laa ci am, xam la laa ci am.
la tegaloon
Man demal bëri ji laa ci am.
Gris 2 de moom.
Gars yi ñooy décider. Man demal bëri ji rek laa ci am.
Gris 2 de moom.
Gris 2 làmb la, bu ñu làmb boole dinañ bëri maak moom.
Yow lu wax sax Gris 2 tuuti ngay wax ci tuuti ngay cof.
Non, Gris 2 dégg nga, man maa ay si ñooñu, man damay déranger Fatma Dia, te ñoom bëgguñu kuy déranger foofu ci kaw.
Gris 2 ci kan la jógee?
Ci Reug Reug la jóge. Waaw. Léegi.
Waaw, léegi.
Làmb la maak moom, bu ñu waree bëri dinañ bëri maak moom.
Waaw, mais waragoo leen bëre.
Non, bu ñu waree bëri dinañ bëri. Bu ñu ma seet woon suba, bu ñu ma fayee lu ko jar ma bëri ak moom, ñoom ñaar ñëpp.
Moo Quench bu ñu la
Ñoom ñaar ñëpp, déggul mu wax.
Ah, Gris 2, ah, li nga wax ci Quench doo ko wax ci.
Loolu dañuy siy waxtaan ñoom ñii, bu gars yi d'accord, bu ñoom Kandji d'accord.
Neexut d'accord de.
Waaw, déggul ma xanaa bu ñoom Kandji d'accord la ak ñoom Matar Ndiaye, Aziz Ndiaye, bu ñu d'accord, man pare naa pour bëre ñoom ñaar ñëpp.
Mais Gris 2 dafa neexut a d'accord.
Lii dafa neexut a xanaa du góor mooy góor. Làmb la.
Gris 2 gis nga ko.
Léegi nu mu toll, Reug Reug du mu def ba daan ko.
Waaw, Gris
Mu ngi noonu, mais Reug Reug nu mu def ba daan ko.
Mais ñeme nga ko nag sérieusement?
Waaye lu ma ragal si moom. Billaay wala bi ma seet si woon suba, buñ ma fayee lu ko jar, bu gars yi d'accord ma bëre ak moom. Si moom lay dépendre.
Am na ñu naan da koy wax pour kaf rek.
Kaf fan? Kafu ma de, musuma kaf. Bu gars yi d'accord rek pare naa.
Daal daa am luñ la dee.
Comme lan?
Détermination.
Non, man Fatma Dia sama ngëm-ngëm laay, man damaa nekk xale gëm sama bopp. Man ngëm-ngëm laay demee. Man li may def nii ci làmb ji, su ma dem ba def li may def, li may wax gëmatuma ko, yow ma tekki sama ngëm dem xooli leneen. Voilà, man ngëm-ngëm laay demee. Loolu sama ngëm-ngëm la rek. Man ku ma jàpp, ku ma boole contrat, xamal ne maa la mën. Ku ñu war a bëre rek, jàpp naa ne maa la mën te dama lay daan.
Gars yi ne Fils de Balla léegi moom il est trop mystique. Sa combat ak général gis nañ mystique bi, sa combat ak bii tamit mystique bi carrément. Ñu ne Fils de Balla léegi dafa dugg ci géewu mystique bi. Dañ la mësoon a jàpp ci mystique wala lan moo tax gis nañ ne Fils de Balla léegi ak mystique?
Man mystique gu ma de, aw ma dërëm, aw ma dara. Benn butéel rek ak benn fas rek laa am.
Fils de Balla bu ñu ceeñ.
Wóor yàlla, benn butéel rek ak benn fas la.
Gis nga li ngay indi.
Wallaay ni.
Xoolal vidéo yi nga naan.
Dama koy ñoo ko indi woon, ñi gars yi ko def, ñoom Umaga ak ñoom Gànna yan bu diis, ñoom góor a pata ñoo ko jëli woon de. Man indiwu ma, man la am li am sangul. Gars yi dugg fu ne, man daw ma fenn.
Mos nañoo jàmm Fils de Balla ci mystique durant combat boo xam te ne yaa daan wala dañ la daan mos?
Waaw, jàpp na mi si mystique moom, sama combat contre général.
Général ba.
Jàpp na ma, jàpp na ma jàpp yu métti.
Général bu ma nekk.
Barke Sëñ Tuubaa, jàpp yu métti la ma jàpp. Laal gars yi ba léegi nii sama tànk yi sax day métti, barke yàlla.
Te pourtant yow yaa jàpp général.
J'ai jàpp ma, woo naa ko téléphone sax di ko wax. J'ai jàpp ma laajal ñi, barke Serigne Touba Mbacke, ba commencé si une semaine su may tëdd dañ may may loxo, su may jug dañ may may loxo ma jug, dañ may jàpp pour ma jug.
Avant combat bi?
Barke si avant combat bi la, ba combat bi desee semaine. Barke yàlla, boobu daal laa xam ne jàpp bëri naa centre ñu jàpp ma ci musique, waaye damay tëdd ba guddi sama bëti ngeen lu am suuf du ma mën a gis. Boo taal lamp sama la fay lamp bi. Dafa ñàng de.
Dafa ñàng. Au passage mu war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Bour Sine. Loolu Baba Diaw moom moo tëgg loolu. Ban combat moo la gën a neex ci saison ren, soit say combat wala ban combat moo la gën a neex ci saison ren?
Ban combat moo ma gën a neex? Combat mooy combat est-ce que du Mor Kankang?
Mor Kankang.
Waaw.
Ah, li tax Mor Kankang dafa mel dafa la marqué ren?
Waaw, Mor moom dama ko dafa maa neex waaw moom franchement, ndax day ambiance lamb te lamb loolu la. Ñun bu ñu gisee comme li ñuy def moom, bu ñu gisee kenn di ko def rek, ñun dañ ciy kontaan, ndax day ñëw lamb fecc ambiance def lu mu war a def. Waaw, moo tax bu ñu gisee ku mel noonu dañ koy bëgg. Waaw.
Sa ban combat moo la gën a neex ci sa combat yi?
Sama combat contre Oninga.
Jëli nañ ko démb ndeysaan. Ah, lan moo tax loolu?
Ndax damay bëri Ondinga boobu kenn xamuma woon. Boobu si laay doog a débuté noonu, di doog a débuté bëri Ondinga, ñëpp naan Ondinga moo la mën, moo la mën. Fu ma tourné ba démbale benn jour sax, démbale lu ma ko mos a fàtte, fekk ma école ba ay 4 heures, may njiitu école ba nag boobu, mu fekk ma foog ma entraîné, ma ne ma: "Booy, am nga combat de, ki ngay bëreel mbaru séeréer la." Sama mag bi tamit papi, fu ma tolleel sa waay moom day tiir rek, fu ma fekk dama: "Booy, yow ki ngay bëreel mbaru séeréer la." Yàlla bu mu dégg ñu ne jël na tournoi nag. Guddi googu su ma ñëwee du ma am jàmm nag, sonal ma: "Yow sa waay, kii ngay bëreel yi isu doo dellu avance bi." Ma ne ko: "Sëñ bi, may leen ñu rek, may leen bañ egg si ba dimanche rek, jàmm ñu xam." Waaw, ñu dem bëre ja, ma daan ko. Combat bu ma neex la nag, sama combat ba moom gën a neex sama combat, ndax boobu laay doo ko dégg ñu ne Fils de Balla diw moo ko mën. Man moo dalee bëri bëri si combat yooyu, combat bu ma jógee ne man lañ mën. Non, loolu day tax nga gën a yokk jom, looy gën a benn da nga koy yokk. Billaay, dama doon jékki-jékki sama combat, jékki-jékki du ma gis kenn sax rek, génn génn dem entraînement. Billaay, yow gars yi laay ma leen damaa génnoon te ñëw sangu toogaat seen met, fekk dem naa entraînement ba ñëwaat toog, wóor na Yàlla.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.